Bàyyi ma jël sama pastille comme l'autre quoi. Ma tënk ko ci wolof wala tënk ah. Tënk ah. Ñu dem. Waaw, fan yi ci ginnaaw gis ngeen ma jébbal bataaxal ministre des finances et du budget, di ko ni man de dama am lu ma yëg. Dafa mel ni marché bi nga xam ne moom moo dox diggante AEPAE Espagne, AEPAE Sénégal ak ASER, gannaaw luñ ci wax yépp ci ay lënt-lënt, am na bu bees bu ci feeñ bu ma yëg. Mooy xam ngeen marché buñ koy joxee entreprise, buñ koy jox, sañuñu ko jox suñuy koppor rek, mu daal di wóolu ko jox ko suñuy koppor rek, ndax xam nañu mun na ne mes yóbbaale suñu koppor wala amay jafe-jafe ne ci benn marché bu mu yoroon, ñu jox ko suñu koppor mu dugal ko ci marché boobu wala yeneen ni ni mel. Moo tax ñuy laaj ay garantie. Yoo garantie boobu lan lay tekki? Mooy saa yu ñu amee ay firnde yu wóor ni suñu xaalis da nga ko nasaxaal yóbbu ko feneen, dinañ fexe ba garantie assurance bu ñu jël bi mu delloo ñu suñu xaalis. Moom mooy lañu mooy garantie yi di ngeen di dégg. Loolu nag garantie bi dafa am fànn yu bari, ndax marché bu buy door dañ koy jox garantie avance de démarrage, xaalis bu takku 20 %. Fii 28 millions d'euros la woon, muy ay 18 milliards de francs CFA yu teg. Loolu doo ko joxe rek te amoo ab garantie. Après avance sur dépense engagée, yeneen 18 milliards, bu ñu boolee ñaar yëpp muy 36 milliards. Marché bi nag bala ñu koy xaatim, kët yooyu yëpp day teew, garantie yeeg loolu lépp dafa war a teew. Moo tax moom dafa war a dem sàkku ji ci ab banque walla ci ab compagnie d'assurance garantie yooyee nga xam ne bu suñu xaalis naree réer, bu ñu laajee ñooñu dañ ciy bind ko bu ngeen ñu ko laajee rek ci ay firnde dinañ leen jox xaalis bi nga xam ne moom la leen waa ji ameel. Code ciment bi nga xam ne nag moom mooy tënk loolu lépp di ko organiser dafa ni garantie bi nekkut, mënul nekk bu fekkee ni compagnie bi koy laaj, ki koy laaj, entreprise bi koy laaj fayul prime ca war, ndax dafa am looy fay pour ñu defal la garantie. Payoor googu nag bu motut, garantie bi baaxut. Bokk na ci lu ko waral mooy bu fekkee ni yow mënoo fay prime ba nga xam ne pourcentage la rek ci garantie bi ñu lay laaj, naka nga mën a war a amee kattan def ay marché yoo xam ne ay milliards la laaj? Loolu donc kaaraange la, kiir laay goo xam ne dañ koy jox état bi wala entreprise état bi nga xam ne moom moo nekk ci marché bi. État amul benn intérêt pour sàggan ko wala néewal ko solo wala def ñàkkal ko solo plutôt. Ba ma yëgee nag que ndeke garantie bi entreprise espagnole bi daf ko joxe le 18 mars 2024, te moom mu ngi fay prime yi le 14 juin 2024, maanaam 3 weer ca gannaaw. Loolu safaanoo lool ak li yoon tëral. Te li yoon tëral, ñoom waa Sonac mi joxe garantie yi fàttali nañ ko AEE Power Espagne, mooy entreprise espagnole bi, fàttali nañ ko ci facture yi. Nee nañ ko xam nga facture bu ne day ànd ak kañ nga ma war a fay, date limite. Yéen xam ngeen loolu, facture bu ne dina am, même facture Senelec, facture courant, facture bu mu mën a doon dina am waxtu sàngam. Boo ñu ko fayulee, mun nañ la dagg wala teg la yeneen daan. Waaye facture Sonac yooyu, boo ci seppi, dafa ni laata garantie bii di am doole, di mën a wéy, di mën a nekk, faw yow nga matal fay prime yi nga xam ne espagnol bi dafa war a matal prime yi nga xam ne moom lañ ko laaj. Donc motalu ko, 3 mois après la ko motal. Ministre bi nag génn dëggal ñu ci loolu, naa ci dellu si, dëggal ñu ci loolu ni 3 weer après la ko fay. Waaye bala ministre bi di wax loolu, amoon na ay occasion yu bëree bëri bëri pour mun a tontu ci loolu, ndax entreprise sénégalaise bi lëkkaloo woon ak AEE Power, ginnaaw ay jafe-jafe yu ñu amoon ci seeni biir, ku nekk di jiiñ keneen ki, entreprise sénégalaise boobu dafa bind ARCOP, muy ñu ñu daan dippee ARMP, nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci marché public. Te jàpp naa ni du ministère des Finances, du DNA, du keneen moo leen gën a xam luy marché public, parce que même marché wu ministère des Finances dañ koy jaarale ARCOP. Marché yu Direction nationale des assurances bu waree def marché, day dem ARCOP, mooy Agence de la régulation de la commande publique. Xanaa mu am décret bu ne bii bokk ci, comme présidence de la République wala marché ministère des Forces armées. Waaye marché bu mu munta doon, bu kii public, marché public, ministère bu munta doon, a priori day dem ci ARCOP. Donc dañuy jàpp ni kooku xanaa warta mën a ñàkk, warta mën a xam lan mooy dérogation ak lan mooy wéral wala ñàkk wéral ab marché. Ñooñee donc bañ leen ba amee ku boole AEE Power Espagne boobu, bañ leen boolee nii fay ñu woon prime yi ci app ba waroon, ñoom waa ARCOP ñu bind direction générale Sonac, ñu ne ko: ah, yow kat am na ku fi ñëw di la boole ni la nga la waroon ci prime yi ak ci garantie yi newut, te donc sa garantie yi baaxut. Léegi da nga may jox facture yi nga xam ne moom nga jotee prime yi, chèque yi nga xam ne wala virement yi nga xam ne foofu la la espagnol bi fayee prime yi, ak bépp document boo xam ne dina mun a tax ma mun a àtte lii. Bataaxal boobu mu bind Sonac, waa ARCOP dañ ci def copie ministre des Finances et du Budget, def ci ministre de l'Économie, des Énergies, du Pétrole et des Mines, def ci copie directeur national assurance, comme moom moo ŋànk assurance yi, yilif leen, pour moom it mu xam ne attention, seen société bii ngeen di kii Sonac am na ci, mun na am mu nekk ci ay lënt-lënt, def leen ci attention. Ñu bind leen ñetti bataaxal, bu ci njëkk nekk 12 juillet. Ba DG Sonac tontoo, ñu koy laaj ci guy gi, muy tontu ci daqaar gi, bañ a tontu complètement, daw daw wax ji. Ministre des Finances et du Budget mu ngi woon teew ak ñoom dee naa, waxuñu dara. Waa ARCOP tont bindaat leen beneen lettre, ba ci ñetti lettre, ne leen: yow, saa yu ma la laajee, au lieu nga tontu ma ci li ma la laaj, te lu gën a yomb nga jox ma preuve, firnde yi nga xam ne yow prime bi encaissé nga ko, nga jox ma ko, da ngay daw réponse bi, di ma tontu ci loo xam ne amul dara lu mu lu ko lu lu ko méng lu muy joteeg li ma la laaj. Booba ministre de l'Économie finance, ministre des Finances et du Budget ak DNA ñu ngi ci courrier yi, gis nañu xuloo bu tar boobu. Waroon nañu mën a ne ci saa yooyu: ah, moom kat waa ji am na dérogation, waaye mësuñu ko lay. Te may fàttali ni donte ne délégation amoon na, Dafa waroon nekk ci kayit yi nga xam ne moom moo bokk ci dossier wu marché bi. Bu boobaa ARCOP ci boppam du ko ñàkk xam, parce que marché bi ARCOP da koy valider, da ciy d'accord, ñu dem enregistrer ko. ARCOP dafa bokk ci marché bi. D'ailleurs fay nañ ko ci moom redevance, fàtte naa ñaata la, waaye fay nañ ko ay redevance ay millions yu bëri ci càmbar gu muy càmbar marché gi ak autorisation yi muy jox ni fii baaxagul, dellu leen ngeen waxtaan, lii ñoŋagul, jaar leen fii ba lépp sotti, mu doog leen ne léegi baax na, mun ngeen signer. Waaw, ki nga xam ne loolu mooy responsabilité, mooy càmbar loolu lépp ba ni léegi mun ngeen signer. Mais moom du fekkee fu ñuy fayee prime, day jàpp ni ku nekk yaa ngi def sa rôle. Bu ñëwee nee la jox ma firnde yi, nga naan ko dama am dérogation. Dérogation boobu ndax warul loon bokk ci kayit yooyu? Muy benn. Ñaar, dérogation comme ni ko tur bi tuddee, maanaam dañu ni yow la ñu tëral muy règle, dañ la koy oyofalal. Dafa war a am lu leer lu tax nga sàkku ko it ci këyit, ñu bindal la aussi ab këyit boo xam ne day wone da nga am dérogation. Ci lépp lu dérogation laaj, dañ lay bindal ab këyit ni la da nga waroon fay ci saa si, waaye may la na nga fay fii rek 2 weer wala 3 weer, da nga war a joxe acompte nangam sàngam, bu tel bés amu ñëwee te fayoo day nul. Te loolu risque la sax ci marché boo xam ne commencé nañu virer ay avance de démarrage, parce que boo ko defee dérogation te dëppoowul ak dérogation yi, deful li nga ko laaj ci dérogation yi, da ngay annuler marché bi. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy lu tax ñuy laaj ay nga fay prime ak yenn caution yi. Caution mooy li nga xam ne entrepreneur bi moo koy joxe pour bu amee yenn jafe-jafe yi ñu teq ko ci xaalisam. Lu tax ñu la koy laaj? Pour wane ni ah, yow mii bëgg a dugg ci marché wu 91 milliards kat, am nga doole bi ak kattan bi pour def loolee. Waaye boo amul kattan bi, amoo xarañte fi, soxlawu ñuy traité ak yow, parce que tôt ou tard day am problème. Te loolu moo ñu dal ci marché bii nii, dañ ko suspendre fu mu toll. Donc dérogation day nekk ab këyit boo xam ne dañ ko signé, wax kan moo ko joxe, ci yan anam ak pourquoi. Te bu amoon dérogation ci prime bi, faw jokkoo am diggante direction des assurances, ARCOP ak ASER ak yooyu pour ñu xool ndax war nañ ko ko jox am déet. Beneen bi ci teg mooy ministère des finances wax nañu, bind na, ñu gis ñun ñëpp, nee na kat dañu juum sax ñoom, le 20 juillet, le 20 juin la ñu fay prime yi, le 14 juin la. Waaye li ci doy waar mooy avance de démarrage bi nga xam ne moom ASER moo ko bind, jaarale ko ci ministère des finances, mu dem ci Espagne fële, ñu viré xaalis bi, banque espagnole bi viré xaalis bi ci banque ci waa entreprise espagnole bi. Avance de démarrage boobu ñu ngi ko fay le 14 juin 2024. Boobu nag ki fi nekk ministre tey moo fi nekk ministre, moo nekkoon ministre. 14 juin 2024 la ñu viré avance de démarrage bi. Non, 11 juin, 11 juin 2024, dama juum, 11 juin 2024. Entreprise espagnole bi fay avance de démarrage bi, fay prime yi mu waroon fay Sonac, mu fay ko le 14 juin. Waaw, xel mënul jàpp ni moom kat amuloon xaalis bu mu fayee, te bañ ko fayee suñu avance de démarrage boo xam ne suñu xaalis la, parce que ñun ñoo ko leb Espagne te ñun ñoo koy fay, ak suñu garantie boo xam ne bu amee lënt-lënt ci marché bi, garantie Sénégal la, Sénégal mooy fay xaalis bi yépp, donte ne marché bi yem na fii tey. Waaw, est-ce que war nañu nangu muy xaar ba jot suñu avance de démarrage di doog a fay prime bi? Xel mën na jàpp ni que suñu avance de démarrage day utiliser pour fay prime bi. Loolu nag du ñaaw njort, du dara, lu xel mën a tëkkal lëkkale la. Waxuma ni loolu moo am, parce que awma preuve exacte yi, Mais sama xel à 80 % jàpp na ni ñaar yooyu dañu lëkkaloo. Xel mun na jàpp ni bu fekkee ni loolu moo am, détournement de deniers publics la def, parce que moom xaalisam la woonoon fayee avance de démarrage bi, pas xaalisu état wu Sénégal. Am déet? Loolu donc lu leer la. Def naa ni loolu moo ëppoon solo ci wax ci kàddu yi. Bu gënee gudd rek day am lu am na lu ministre bi wax ci affaire garantie yi, mu ne dafa am dérogation. Wax naa ci dérogation bi léegi nii. Dérogation day fekk mu am sabab boo xam ne dafa mu war a tax ñu def dérogation. Te nu mu ko waxee sax, dafa mel ni dañuy jaawat li ni AEPAO moom banqaasu état Sénégal la, war a mun a am dérogation, alors que ñun suñu intérêt mooy mu wóor ñu entreprise boo xam ne musuñ jokkoo ak moom, jotewuñu ak moom, xamuñu ko, mu wóor ñu am na ay kattan boo xam ne suñu xaalis du tàbb ci géej buñ ko ko joxee. Donc moom moo war a jox prime mu mot, waaye ñun waruñu ko defal dérogation ci prime. Bon, loolu tax tamit def naa ni lu leer la. Te ma insister ci rek ne bu dérogation amoon, ministre des Finances dina ne point boobu point bu am solo la, bien que c'est un peu technique et un peu compliqué. Point bu am solo la. Ministre des Finances, directeur national des assurances, ñoom ñëpp xamoon nañu ni ba ARCOP di laaj Sonac jox ñu facture yi, booba Sonac encaissé na xaalisu prime yi, ndax le 14 juillet la, le 14 juin la ko encaissé, te ARCOP mu ngi njëkk a laaj Sonac preuve le 18, le 12 juillet. Ok, donc bu fekkente ni tiit amuñu woon tiitaange ak njàqare ci mbirum prime bi, que niñ ko fayee jaaduwut, boo boobaa dañuy ne Sonac: yow yaa ngi preuve paiement bi, jox ko nga wane sa dérogation. Waaye lu taxoon loolu ñu noppi, dañu xam ne que ARCOP ñoom bu leen neexee ñu xooloo leen fu leen neex, forcer leen. Waaye comme man député laa, mënuñu la ma dara. Man nag sañ naa toog fii laaj leen lu leer naa ñu ni jant bi, te buñ ma tontoo lu leerul, ma ne leen dara leeru ci, te lu ñu tontu dara nekku ci. Garantie boobu, garantie bu ñuy bëgg a bu ñuy bëgg a créer la pour nax sénégalais yi. Dérogation boobu ñu may wax plutôt, dérogation bu ñu teg ci table bi pour nax sénégalais yi la. Dérogation day am këyit, day am date. Dérogation du ñu gis ci facture Sonac yi nga xam ne moom mooy facture yi ni bala garantie bi di valable dafa war a nag nga fay. Loolu leer na. Def naa ni daal lu ëppoon solo bi ci des bu am solo mooy ñoo ngi fii Sénégal di wax ci mbir mi, waaye tamit waa Espagne ñi nga xam ne ñoo joxe xaalis bi ñoo ngi commencé am njàqare, ndax ñu ngi jokkoo gouvernement Sénégal di ko ni: ah, ñun kat, les gars, ils ont copié en mettant ça recto verso, c'est difficile de se retrouver, quoi. Quand on fait un discours, il faut le faire toujours recto, quoi. Oui, la page 7, cherche pas. Waaw, donc waa banque espagnole bi commencé nañu am njàqare ñoom it, pour dire que du ay question wu politique, débat politique politicienne. Ñoom foofu lañ leen nar a yóbbu, ñoom waa nguur gi, seen influenceurs yi, seen journalistes yi, seen kii, foofu la ñu nar a yóbbu débat bi, di naan débat politique politicien la, dañ ko bëgg a utiliser nangam sangam. Waaye ndax politique politicienne ak opposition Sénégal mun na dara ci banque Espagne boo xam ne moom moo joxe xaalisam commencé jàq? Banque bi dafa ni 30 septembre bind nañu 2024, bind nañu nguur gi, ñu ni ñun kat dafa am lu ñu jaaxal. Est-ce que bu fekkente ni yéen ci li ngeen nekk nii ba dàq sénégalais bi nga xam ne moom moo tàmbale woon mbir bi ba fii, moo njëkkoon ñëw ci ñun di wax Nañ ko lebal xaalis mu dem def fi affaire électrification rurale Sénégal. Ñu ne ko loolu mën na nekk ci kaw nga ànd ak benn entreprise Espagne. Loolu moo ci boole entreprise espagnole bi. Benn, ndax bu ngeen ko dàqee moom teg ko ci wet bi, ndax garantie état Sénégal dina valable ba léegi? Ndax garantie état Sénégal warul dem ci ab entreprise étrangère? Muy benn. Ñu ne am nañu it njàqare ci garantie yi nga xam ne compagnie d'assurance bi daf ko jox entreprise espagnole bi, te boobu entreprise espagnole bi fayagul prime yi, ndax garantie yooyu valable na? Te bu valable loolu tamit mun na indi ëllëg benn cour suprême wala benn cour dàqal marché bi, daaneel ko, te suñu xaalis jot na ci dem. Loolu tam ñu ngi leen koy laaj, ngeen leeral ñu loolee. Beneen bi ñu ngi leen di laaj, voilà, lu ëpp solo ci laaj yi loolu la woon. Waaw, nee nañu tamit ci beneen ñetteelu laaj bi, xaalis bi dafa am fu mu dugg. Joxe nañu avance de démarrage boo xam ne 36 milliards, avance de démarrage, ñaari avance, tënk ko ñaari avance yoo xam ne bu ci nekk 28 millions d'euros, 18 milliards et quelques, muy 36 milliards yoo xam ne joxe nañ ko. Waaye dafa mel ni liggéey bi wéyut, mu ngi taxaw. Te xaalis boobu gis nañu génn na ci compte waa ji, lu ci ëpp, lu ci bëri génn na ci compte waa ji dem. Donc xaalis boobu tamit bëgg nañu xam fan la jaar ak lan la jëriñ. Loolu nag def naa ñëpp la war a intéressé. Waaw, fu ñu toll nii marché bi dafa mel ni taxaw na, parce que entreprise Espagne yi nee nañu ñoom seen xaalis dootuñu ko joxeti tant que yi yëpp leerul et tant que amul protocole d'accord buy tënkuwaat Sénégal, entreprise sénégalaise bi ASER, entreprise AE Sénégal ak AE PAE, pour ni léegi benn problème amatul, lépp teguwaat na ci yoon. Ci kaw loolu la ñu mën a ñoom avancé waat seen xaalis, parce que ñoom it dafa am ay garantie yu ñu fa jël fële, te comme gis nañu ay risques, dañu war a taxaw bala seen garantie yooyu ñu jël foofu ci Espagne dàkk. Ki leen garantie d'ailleurs loolu la leen wax. Waaw, loolu ndax waxu politicien la wala réalité terrain bi la? Ñu ngi leen di, bala ñuy tënk di kii di nii, gars yi dañu woote jub jubal jubanti. At a ngi nii mbir mi jaar na ARCOP, conseil de régulation, dem na cour suprême, coow lu bëri am na ci. Dama ci tënk juqi tuuti rek, waaye am na lu bëree bëree bëri lu ma bàyyi. Bu ma fi bëggoon expliquer contexte bi pour mu leer rek, dinañ fi toog waxtu. Bu dee jub jubanti la ñu laaj, pôle financier nekk fii ak yeneen ak yeneen. Cas bii la ñu waroon gën a àddu, ndax 91 milliards de francs CFA la, 36 milliards jot na ci génn gum. Ay jaaxle yu bari ñu ngi am nañu ci xaalis boobu, fan la jaar ak ñan ñoo ko jël ak lan la jëriñ. Donc bu ñu bëggee lu leer, lii la ñu war a leeral. Téeb nit ci 40 millions wala téye keneen ci 200 millions, comme ñi ñu yóbbu ci kanam justice fii. Man bu ma ci gën a yéem mooy kawu importateur u ceeb boobu nga xam ne ci kam jamono Covid, nga xam ne njëg yëpp dafa yokk, ceeb naroon manqué, moo tax gouvernement bi dugaloon loxoom ci ne dañuy jënd ceeb bala muy manqué ci marché mondial bi. Inde wàññi woon na, nee na dootuma jaay ceeb ci biti, Vietnam. Donc moo ñoom ñu bëgg leen tënk ci prix wu 2013. Loolu est-ce que lii gënu ko graaw? Te ñii def lii ñu ngi fii di dox di dem di dikk di ñëw. Mooy attew kumba am ndey ak kumba amul ndey. Lii nag ñun dinañ ko topp, di ko topp ba fu muy yem. Gëm leen ni day doog a tàmbale rek, wala un an ngi ni mu ngi tàmbale, mais jeexagul. Fi lekk ay at di ngeen ci déggaat ci dossier bi. Di leen gërëm, di leen sant bu baax. C'est bon. Y a pas de question.